Usine bi da wax dëgg Yàlla, bu doon suñu sago de dina fi jóge, ndax man asma la ma jox, asma la ma jox. Sama yaay asmawul, sama baay asmawul.
Suñu grand yi, suñu ñaari grand yi yëpp, ñoom ñëpp feebar nañu fii, feebar mu gaaw. Borom kër gi ak magam, ñoom ñëpp fii la ñu dee, jékki-jékki rek feebar, ñu ñàkk suñu grand yi.
Maire yëpp a feebar, man mi maa gën a feebar ñëpp. Fii maire yi fi nekk yëpp amee goitre ndax feebaru xol. Problème bi nu am mënuñu ko sax a wax. Sunu doom yëpp ci loolu lañ judd. Sunu yaram yi mënatuñ ci dara, mënatuñu yëkkati sunuy loxo ndax poumon yi yàqu.
Vraiment usine bi moom danger rek la fi indi. Depuis enfance ba léegi ay problème la ñu indi, ay problème cardiaque, ay problème respiration, lu ne lañ fiy gis. Sam papa fi la nekkoon, daanaka problème dafa amoon problème respiration ba ni mu gaañoo lépp ci usine. Dafa dem mënatul nooy xet bi, dañ ko mujjee génn sax yóbbu ko Géejawaay, rien que pour xetu usine bi. Parfois da ngay jékki-jékki taaj sa lekk sax nga gis ay affaires yu noir, doo xam fu mu jógee. Bu ñu jógee ñu ne affaire chimie bi mooy naaw di ñëw fi.
Asma, goitre ak it jafe-jafe soxal wàllu njureel nag di ay jàngoro yoo xam ne nag usine Senchem mu ngi koy teg ci ay noddu askan. Kàddu yi nag di firnde dundinu ñi yeewoo ci cité Famara Ibrahima Sagna nekk fii ci Thiaroye-sur-Mer. Dëkkuwaay bi sorewul lool nag national une bi. Fi nag xet bi fiy gilli lu jafe nooyi la ngir gan yi fiy teew, waaye ci ñi fi dëkk ñoom lu ñu tàmm la. Xet bu bon bi raxe ak produit chimique bi fiy gilli mi ngi bàyyeekoo nag ci usine Senchem ci wet gi. Booba tey nag jafe na ñu indi saafara ci wàll wi, ba tax na askanu cité Famara Ibrahima Sagna di ci jànkonteel coono bu méttee métti.
Ami ndaw si koñ bi tamit noonu la, ñu bari ñàkk nañu ko ngir usine bi. Usine bi baaxul, daf ñu sonal, daf ñu sonal.
Ci loolu lañ nekk. Bu tawee, bu walangaanee, duñ ñeme xale yi foyi ci biti, ndax suuf si day am poudre. Poudre boobu du ñuy bëgg xale yi laal ko. Waaw, bu xet bu gillee, boo amee gan sax ne ko usine bi mooy xëy, ndax da ngay foog ne xale yaa fa ngelawal. Xet bi sonnal nañu lool. Su fi mënoon jógee daal moo ñu gënal.
État dafa war a taxaw pour dimbali ñu usine bi pour mu jógee fii. Daf ñu sonal, daf ñu toroxal.
Ñun ñëpp am problème. Sunu doom yi dañu faj ba danoo sonn. Ñun jaaxle nañ, jàq na. Man sama yaay lii la jooy ba dee. Ma ñëw toxu sa fi 26 at ci la laay nokki. Dama forcé woon tukki sax ndax problème mu feebar moo ma génne dëkk bi. Ma tukki ndax manuma woon faj sama bopp, aw ma lu ma ko fajee. Waaw, sonn ak jaaxle. Amul mag moo xam ne kër goo fi dugg, mag mu jigéen ma fa nekk tëddul feebar. Ñi ci des dañ leen a mujjee génn fii ci koñ bi, yóbbu leen seeni dëkk ndax feebar ba nu àndal. Waaw, ñun ñëpp am problème.
Ci ab fàttali, ab arrêté ministériel di ab ndogal rek bu tukki woon ci nguur gi firndeloon na rek tëjub bërëb bii di usine Sanchem. Ndogal loolu sax la mu xamle woon moo di dana indi ay ndaan ci ñàkk sàmmonte ak bile ndogal, wante ba file kenn jëfu ci dara.
Ñu ngi liggéey ak waa cité Famara Ibrahima Sagna depuis lu mat 6 weer. Ñu ngi réfléchir ci problème boobu noonu. Li ci yoon wax bëri na. Boo xoolee li jiitu ci suñu constitution mooy nit ku nekk am nga ak yelleef dund foo xamante ne environnement bu baax la.
Boobu ba tey nag am na ab collectif di kuréel boo xam ne rek taxawal nañu ko ngir xeex jafe-jafe yi ni mel, waaye ngir rek usine Sanchem jóge fii. Papis ak Moussa jiite ko. Tey gannaaw xet bu bon boobu nga xam ne nag ñu ngi koy nooyi fii ci seen dëkkuwaay, beneen problème daf ci raxe, mu di rek wàllu ndoxum taw mi nga xam ne day jaxasoo rek ak produit chimique yi dem ba di dugg seen biir kër yi.
Ñu temps yi li ñu jaaxal si boppam usine bi, surtout nawet ba mu commencé ba léegi, gis nañ fi ay travaux yi nga xam ne xamuñu lan la, xamuñu lan la. Te waxoon nañ ne affaire yi léegi fi mu ne nii lii dafa war a jógee, mais ñu ngi commencé ay travaux yi nga xam ne ñun xamuñu lu mu doon. Te aussi yemul foofu, taw bi bu nawet ba mu commencé ba léegi, bu taw bi tawee, ñoom ñoo bënn, ñoo def exprès ñi bënn miir bi, ñi bënn miir bi, dañoo bënn miir bi. Léegi fu ne ndox bu tawee rek ñun amatuñu jàmm, dañuy jël pelle yi taxaw.
Ba pare, comme ni ngeen ko gisee, xale yee ngi ni ndox bi bu génnee si suuf si la jëm, xale yi si suuf si la ñuy fooyee. Boo gisee xale yi, ku ci nekk yaa ngi si suuf si, le sol est contaminé à l'intérieur, buy génn day ànd ak produit. Loolu moo lay woon ne ñun non seulement ñu ngi si en danger parce que ñu ngi koy nooyi, mais sunu doom yi nga xamante ne nii ñoom xamuñu qu'est-ce qui se passe. Au nom de quoi Senchim di bënn miir yi di fa jàllale eau usée bi nga xamante ne nii dafa contaminé ak ay produits toxiques, ñu koy bàyyi muy wala ngaan si biir koñ bi, alors que loolu la ñuy dénoncé. Loolu noonu, comme ni nga ko constaté, Danger la pour population bi et que ñu ngi interpeller l'État du Sénégal pour que mu jël ay responsabilités, parce que l'État moo war a protéger ay doomam te mu ngi ñuy seetaan. Te loolu noonu dinañ ci wax ba keroog baa ñuy am dëgg si li nga xamante ne nii tey jii moom la ñuy dund ak Senchim.
Te ma dolli ci, non seulement ils sont en faux, li yokk faux bi mooy ci arrêté bi dañ ne Senchim dafa war a arrêté stockage, commercialisation ak production, ba pare mu dépolluer site bi. Mais boo xoolee site bi, ils n'ont pas encore dépollué. Non seulement dépollué, mais ñi ngi defaat yeneen hangar de stockage, c'est-à-dire que dañu nar a continuer de stockage te ñu ngi stocké ba léegi.
Jéem nañu jokkalante ak direction bu Senchim ak it ICS, waaye mu jëwul antu.
Allô, oui, bonjour. Vous allez bien? Bien, je me nomme Mamadou Diouf. Je suis journaliste à Dakar Actu. Je voulais parler avec un de vos responsables de communication ou quelqu'un qui gère le volet environnement chez vous. Sans pause. D'accord, merci bien. Oui, chef, vous allez bien?
Ça va bien.
Man maa woote woon léegi la.
Waaw, mais day sonné rek, xam naa dañu bougé.
C'est quel service? Ban service nga ma renvoyé?
Ah.
Ban service nga ma renvoyé?
Service communication.
Service communication. Waaw.
Waaw, dañ ne xam naa dañ jàpp, day sonné mais kenn jëlul.
Kenn jëlul. D'accord, merci bien. D'accord, merci.
Kërug liggéeyukaay bii di Senchim nag, ñu ngi ko taxawal ni ki atum 1958, laata ñu koy jébbal ICS ci atum 1987. Waane ak jafe-jafe ya nga xam ne nag nemmeeku nañu ko ci wàllu dëkkuwaay, tax na yenn kër yi ci boppam dafa jege ñoo lool bu baax ak usine bi. Mu di beneen jafe-jafe soxal wàllu urbanisation ci politique bi nga xam ne sax kilifa yi lal nañ ko ngir sàmm xaalam bi.
Mais ak nu mu fa mënti demee, ak yelleefu doomu aadama moo am primeur ci bépp droit. Donc dañoo war a jiital ak yelleefu doomu aadama, fexe nu ñuy def ba jëlee fa entreprise boobu noonu.
Def nañ lu ne, xeex nañ, def nañ marche, def nañ lu ne, xaaj nañ xeer, wax na, mais dara. État daal moo ñu jàppale. Lu ñu gis mooy état moo ñu jàppale. Dañu bëgg fi ne état jàppale ay jeunes lañ te bëgg nañ ma jàppale ci usine bi. Vraiment usine bi jógee, parce que usine bi moom sonal nañu trop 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 trop.
Ndax dañ ne woon jëlee nañ ko fi ba nu am yaakaar, ñu am 4 at daanaka yoo xam ne xeeñatu fi, ñu am yaakaar. Léegi nag li fi xeeñ léegi moo gën a bon la fi nekkoon. Ñun jàq nañu, jaaxle nañu, jaaxle nañu suñu njaboot. Ku nu dimbali nag nu jël. Waaw, loolu moom la ñuy jooy.
Na fi jógee, na fi jógee, sonal nañu, na fi jógee.
Askan bi yeewoo file ci cité Famara Ibrahima Sagna di xamle ne dem ci kanamu yoon dong mooy tax ñu indi saafara ci lorange bi nga xam ne ñu ngi koy dund ci seen dëkkuwaay yi.
Ci wàllum environnement, nu ma la ko waxee, ku nekk am nga sañ-sañ laaj état bi mu may la nga dund ci environnement boo xamante ne sa santé wala sa habitat du menacé wu. Donc ñoom am nañ possibilité saisir juridiction yi, te yaakaar naa ñoom def nañ ko, ndax depuis 2010, bu ngeen xoolee, collectif bi organisé wu na pour alerter autorités yi. D'ailleurs, dans ce sens, ministre bi génnee na benn arrêté en 2016 pour tëj li nga xamante ne mooy installation boobu noonu. Depuis bu ñu ko tëjee nag, gis nañ ne amatul, amul benn changement daanaka, parce que entreprise bi mu ngi continuer di exploiter, di fa mener ay activités, te population bi lépp lu ñu doon dund ñu ngi continuer di ko dund. Donc lan la leen yoon may mooy que ñu saisir juridiction yi. Mais le problème bu ñu am si cas Senchim bi mooy que autorités yi jël nañ décision, mais entreprise bi bëggul jëfee décision boobu noonu. Donc se pose la question de la volonté politique dans ce sens. État bi nga xamante ne moo fi teewal citoyen yëpp, lu tax jëlul mesure yu tax que entreprise boobu dakkal bépp activité? Question boobu la ñëpp di laaj. Ñun moo nekk suñu problème d'ailleurs, parce que jàpp nañ ne ministère de l'Environnement mooy autorité bi nga xamante ne moo war a protéger suñu yëpp, suñu intérêt écologique yëpp. Moom bu jëlee décision et que entreprise yi duñ ko jëfee, ñun loolu daf ñuy tiitloo. Donc de ce point de vue, li ñu war a mën a def mooy que collectif yooyu noonu nga xamante ne nii peut-être am na ñoo xam ne gis nañ fa ay cas de maladie du poumon, de cancer et cetera, ñooñu ñëpp ñu organiser wu ba pare engager la responsabilité administrative de l'État, parce que bu nekkee état bi moo def en sorte que moo am ay manquement ba décision am kenn jëfewu ko, su boobaa responsabilité administrative bu état c'est engagé, te ñoom war nañ ko mën a évoquer devant une juridiction.
Askanu cité Famara Ibrahima Sagna jaare ko ci collectif ba ñu taxawal fii ci Caaroy, ñoo ngi xamle sax ci ab bataaxal bu Ñu jébaloon niki atum 2010 nguur gi ab jàngat bu docteur Papa Souley Ndiaye di ab médecin defoon ci nekk ñu ñile di yeewoo ci gox bi. Jàngat boobu sax di dëggal ni xet bu bon bi li nga xam ne ñile ñu ngi koy nooyi tey bàyyeekoo ca usine Senchem poson la ci seen wér gi yaram. Daanaka seen organisme yépp la indil jafe-jafe, ndax tax na ñu ci bëri ci ñoom dañuy faral di jànkonteel ab ñàkk appétit, ay mettitu biir ak i mettitu bopp. Am na sax ñu bëri ci ñoom ñu ci dëkkee di wàccu. Bataaxal bi di fësalit ne ay jafe-jafe yu mag a mag la déchets toxiques yooyu de di andil soxna yi ak seeni boroom kër ci seen wàllu njureel.